Bi ma la nuyuwaatee, dalalaat la, ma bàyyi la ak téléspectateurs yi li ci yéenekaay, ñu door rek ak L'Observateur.
Jërëjëf soxna Faty. Kon yéenekaay bi di L'Observateur lañ koy tàmbalee. Mu mel ni kon yéenekaay xëy tey yëpp ñi ngi ci remaniement bi, rawatina mbiram Idrissa Seck mi ngeen doon waxtaanee. Nga gis ko noonu. Kon buñ sukkandikoo kon ci L'Observateur, mu mel ni kon jëmmal nañ rek mbiram ndono ci bopp nguur gi, ndax rek kon waxtaan yi doon dox diggante Idrissa Seck, Macky Sall, ñu ngi ko tàmbalee ci kër président de la République ca Mermoz. Daanan dem ca Point E. Waxtaan yi nag guddi nañ ko daan def. Boo saaganul tamit garantir nañ boobee deal. Idrissa Seck, ban conséquence kon la dem fekki Macky Sall bi di am ci njeexital ci wàllu politique? Yéen kaay bi dellusiwaat également ci lan la président di rek reproché kii di Amadou Ba, Mactar Cissé, Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñi nga xamante ne kon jege woon nañ ko te léegi ñu daal di rek génn ci gouvernement bi. Mbiram Idrissa Seck moom ba léegi Le Quotidien ci la daal di ñëwaat. R Sall Seck, mu mel ni kon ñoom ñaar yooyu di Sall ak Seck, seen ànd daal ubbeeku na. Buñ sukkandiku kon ci yenn kaay bii di Le Quotidien, Idrissa Seck kon moom mooy président Conseil économique, social, environnemental. Macky Sall sanctionné na ñi nga xamante ni kon amoon nañ ay ambition ci rek donn ko ci boppu nguur gi. Aïssata Tall Sall mooy soxna su njëkk buñ dénk kon affaires étrangères. Yéen kaay bi ñëwaat ci tiis wi kon génn àdduna professeur Iba Der Thiam. Buñ sukkandikoo également ci Sud Quotidien, ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy tolluwaayu mbi réew mi ak tamit remaniement bi. Mu mel ni kon relance économie, Macky Sall engage le combat la ko tuddee. Mu mel ni kon xale boo xamante ni moom njiitu réew mi tàmbali na ko. Gouvernement boo xamante ni 33 ministre la, am na ñeent secrétaire d'État. Réew mi kon ñoom lañ dénk Conseil économique, social ak environnemental ak ñaari poste ministre. Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Matar Cissé, Omar Youm moom dàq nañ leen. Mahammed Boun Abdallah Dionne, Maxime Jean Simon Ndiaye ak Aminata Touré moom mel ni kon rek génn nañ. Aïssata Tall Sall moom lañ dénk affaires étrangères. Professeur Iba Der Thiam it ñu daal di wax rek ci dëddu gi nga xamante ni kon dëddu nañ ko. Enquête moom ñëw ci remaniement boobu ak tamit ki nga xamante ni mooy Macky Sall ni mu jaxasee carte yi. Idrissa Seck ñu daal di koy dénk Conseil économique, social, environnemental. Mu mel ni kon Macky Sall daal raxas na li ko wër, mu mel ni vide autour de lui. Yéen kaay bi daal dina ciy dellusiwaat ak tamit borom xam-xam bi Théodore Monteil, moom rek jàpp ni ab xam-xam ak gis-gis bi nga xamante ni daal dina ko ci am. Professeur Iba Der Thiam it ñu daal di waxi mbiram. Buñ sukkandikoo ci Le Témoin, moom ñëw rek ci gouvernement ak Conseil économique, social, environnemental. Macky Sall kon day libéraliser. Boo xoolee daal ñi ko wër ñëpp mooy famille libérale bi, mi ngi tàmbali di leen dajalewaat. Ba tax na kon lu toll ci 33 ministre, ñeenti secrétaire d'État. Idrissa Seck ñu nommé ko président Conseil économique, social, environnemental. Am na ñaari ministre réew yoo xamante ni dugg nañ ci gouvernement bi. Omar Sarr, ex numéro 2 bu Parti démocratique sénégalais, moom it dénk noonu ko wàllu mine. Mu mel ni kon présidentiable yi moom te nekkoon ca APR dàq nañ leen, ñu wax ko sànq, muy Amadou Ba, Amadou Mactar Cissé ak kii di Aly Ngouille Ndiaye. Las daal di ñëwaat ci remaniement bi ak tamit Macky Sall da rek écrase ñi nga xamante ni kon mooy ses hommes, maanaam ñi nga xamante jege woon nañ ko, daa ànd ak ñoom, dàq na leen, daal di rek lancé kii di Idrissa Seck. Professeur Iba Der Thiam, intellectuel bu mag, moom it daal di dëddu. Buñ sukkandikoo ci L'As. Les Échos daal di ñëw moom it ci li nga xamante ni mooy gouvernement bi ak présidence, Conseil économique, social, environnemental. Mu mel ni kon Wade napp na Idi, ma napp comme napp jën, ak tamit daal di sacrifier ñi nga xamante ni rek moom mooy seen ay cadre. Ñu ñëw ci Source A, moom daal di ñëwaat rek ci Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Matar Cissé ak Mimi Touré yi nga xamante ni kon dàq nañ leen. Mu mel ni ñoom daal amoon nañ yéene ngir rek doon Macky Sall, ñoom ñëpp daal Macky Sall gàntal seen i pexe. Idrissa Seck moom nee na jël na bala feto rek door ko ci boppam, mel ni ku xaru. Ci wàllu politique, Walf moom daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy alliance bi dox, alliance machiavélique la ko tuddee rek. Machiavel nag ku ne xam na ni moom xam-xam moom ak li mu bind rek ci wàllu politique, ba tax yenn kaay bi daal di ñëwaat, mu daan ne ñoom ñaar kan moo ci mujj faat sa morom entre Idrissa Seck ak Macky Sall. Ñii moom danoo mën ambition ngir jiite réew mi, wante Macky Sall daf leen a dàq, muy Amadou Matar Cissé, Aminata Touré, Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba. Ñu jeexale ko yéen kaay yi ci wàllu tàggat yaram ak tamit ni ngeen ko doon waxee sànq, Edouard Mendy mi nga xamante ni kon juróomi match a ngi nii ab bal daal duggut ci camp yi nga xamante ni moom lay garder fële ca Chelsea. Ak tamit làmb ji nga xamante ni ba léegi rek ñi ngi xaar kan moo war a jiite CNG bi. Bu sukkandikoo su sunu làmb, ñoom nee nan ab DG bu société moom moo nar a jiite CNG. Ay soxna it danañ bokk ci li nga xamante ni kon moom mooy boobee CNG, ku mel ni kon soxna si di Elisabeth Sambou, ku ne xam ko ci wàllu làmb, Faty.
Isabelle Sambou, ñuy am yaakaar rek mu dugg ci CNG, parce que tamit soxna yaa ngi kaas gouvernement bi, nee nañ y a pas eu assez de femmes et il faut le dire, ah, y en a pas assez, y en a pas assez du tout. Donc il faut vraiment le dire et on espère quand même qu'Isabelle Sambou dinañ ko jox poste bu baax ci CNG bi. Day nag loo xam ne du lu ñu réclamer, lu wax la. Tout de suite ñu dem point corona, ànd ci ak Thierno Fall.